Ayca, jërë ngeen jëf topp gi ngeen ñu topp ci Cinevox Plus. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, bu actualité amee ñu daal di koy waxtaanee. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee actualité, comme que réew mi fii la toll. Actualité bu amee rek ñu génn ci indi ci ay leeral, ñu fexe ne waxtaan ak yéen, ndax réew mi toll gi, tolluwaay gi mu toll day baax ñuy leeral. Tey nag ñu defaat ko comme ni ñu koy defee à chaque fois, ñu jàll jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Momo, muy indi ci ay leeral. Momo, ñu bàyyi la nga nuyoo rek, après ñu daal di jàll ci actualité yi.
Moustapha, maa ngi lay bëggee, di bëggee mboolem internet boo xamante ne yaa ngi ñuy suivre bu baax a baax ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus. Comme ça su nekk rek, les 8 minutes de Cinevox Plus. Maam ay 8 minutes la yoo xamante ne peut-être jagleel nañ ko heure bu ñu ndogoo ba pare rek, waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy suñu xalaat ak suñu kéemtulaay kàttan. Comme ni ñu koy faral defee, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu li nga xamante ne moom mooy mbokku internet yi, di la jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu. Ayca, di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal. Ayca, topp gi ngeen ñu topp saa su ne. Ayca, di leen ñaanal weeru kooru jàmm comme ni ñu koy defee à chaque fois. Tey nag ñu fas yéene waxtaane actualité. Momo, réew mi jar naa tiit de.
Trop.
Ma ne ko tiit jot na de, Momo.
Ma ne ko tiit jot na.
Heure boo xëyee daal di dégg ay mbir.
Ah, man de wax dëgg fa Yàlla, kaay yi moom.
Ah, yow bu tiit de.
Ma ne ko kaay yi de moom.
Mais Momo, ñu ñëw ci actualité tey jii, ku ci mel ni ci njabootu Zal Mbaye, ci ñi ñu jot a woo, ci ñi nga xam ni tey jot nañu wuyu ji bañ teste leen. Ku ci mel ni kii waay.
Mansour Balde.
Mansour Balde ak ñi ko wër. Jamono jii de Momo, testé nañ leen de, am nañ jàngoroy sida de.
Ma ne ko.
Momo, loo ci xam?
Lii ma gis nii, Seneweb bind ko de. Xaaral ma lire ko ak internet, ñu bokk digloondoo ko.
Ah, kon.
Seneweb nee na: Test VIH sida. Maanaam le résultat des tests de dépistage du VIH sida de Zo Balde, maanaam Mansour Balde.
Mansour Balde.
Ak Dabakh, maanaam ak Dabakh.
Ak Dabba.
Sont revenus positifs selon des sources de Seneweb.
Kon positif na pour l'instant.
Waaw.
Kon ñoom sida nañ pour l'instant.
Déggoo de. Maanaam sont revenus positifs selon des sources médicales de Seneweb. Est-ce que yaa ngi dégg? Maanaam kii nga xamante ne moom mooy Mansour Balde ak kookee nga xamante ne moom la Mame Ndiaye Savon doon wax naan bu ko amee man dina ma bett, muy Dabakh, ñoom kat dañoo positif ci feebar boobu nga xamante ne moom mooy feebaru sida.
Kon am nañ jàngoro ak sida yi ñoom.
Waaw. Xaaral ma continuer.
Waxal.
L'étau resserre autour de Dabakh, employé de la célèbre tiktokeuse de Mame Ndiaye Savon, et du travailleur Zo Balde arrêté dans le cadre de l'exécution du délégation judiciaire émise par la juge instruction du premier cabinet près la tribunal de grande instance Pikine Guédiawaye. Les enquêteurs avaient adressé une réquisition à son instructeur médical aux fins VIS et aux fins d'examiner les résultats des tests. Selon les sources médicales de Seneweb, Zo Baldé et Dabakh sont désormais poursuivis par la transmission volontaire du VIH.
Nga ni ma.
Ci réew, ma ne ko ci biir réew.
Man kay boobu loolu mënut ma ci wax dara, xanaa ma bàyyi la nga wax ci rek.
Maanaam léegi ñi am sida ñuy, maanaam sida comme ni ma ko waxoon de, maanaam ñi am sida léegi ñoo gën a dal xel ñi jabet.
Ñi jabet, man kay damaa tiit. Man de tiit. Waa ji daan tiitaata wala Yàlla waaye.
Maanaam sida daal kon léegi ni ma ko bëgg a déggee ci gàttal mooy comme ndoxum naan ci léegi.
Man kay sida léegi daa mel ni ku maam comme bopp bi métti.
Mais 2026 tii kii.
Sida de bu jëm 2026 moom bopp bi métti la. Da nga dem ci.
Wala boog sida boog li ma jaaxal mooy jàngoro sida dañ koo filtré ba mu légère.
Waaw.
Ba mu na mu meloon bu njëkk ba nga xamante ne ku ko mosaan a dégg.
Loolu jar naa laaj.
Daal di faxas say nopp abal nit ñi, wala lan mooy problème bi?
Jar naa laaj de. Sida gu njëkk ga ma xamoon.
Waaw.
Bu ko nit mësaan a dégg rek tey.
Koñ non, koñ ba waxuma la waaye yow koñ ba nga naan. Kenn dootu la ñeme. Yow mujj gi da ngay misère di misère di misère di jeex.
Ba xëy faat.
Léegi est-ce que xam nga ni ñii ñu wax ni ñoo am sida, yow ñoo la gën a nekk ci bon état. Ñoo la gën a firi leen si maanaam xel mu dal.
Billaay.
Ah.
Billaay.
Ñoo la ëpp dugg dugg, xale jigéen ñi ñoom la ñuy topp.
Waaw, ba pare maam dañuy nekk seen óola laa daal ñoom.
Waaw, oh là là, fël fëlaale.
Waaw.
Te man nag li ma jàpp nag, wax dëgg fa Yàlla nag, gars yi ñii bu fekkee dañoo am jàngoro jii di sida ba pare dox ci réew mi. Ba pare xam ko. Non, ñii ay criminel lañ.
Ah, ñi kay xawma, waxuma kii.
Non, ñii dañ leen a war a atte reykatu day nit.
Waaw, dëgg la de.
Ndax jàngoro ji mënoo ko am te nga xam ko, mu leer na ne bokk na ci jàngoro yi nga xamante ni moo gënoon a faat, donte sax léegi tane na. Moo gënoon a gaaw faat nit. Nga am ko, di nekk ci biiri nit, di watondoo ci salon yi, di nekk ci xale yi jigéen ñi, di doxaan ci geli, di tëdd ak ñoom. Ba pare jàngoro ji dina am.
Ah, man de damaa tiit man.
Waaw, maanaam acte contre nature boobu ñu leen di toppee moom, wax dëgg fi Yàlla, man dama ci xamatu dara.
Ah, mais loolu.
Mais Mame Ndiaye Savon bu yow moom fagaru de.
Ah, mais yow loolu du yàqal Mame Ndiaye dara ci liggéeyam yow?
Non, Mame Ndiaye, bu deful ndànk ci kanam tuuti, business am day daal di taxaw.
Ci sa xalaat.
Waaw. Xamul tax loolu. Mooy ñi mu doon fréquenté ñii dañoo positif.
Dañoo sida.
Te bu yàggee ñiy jënd diw dootuñu dem dafa jënd jee diw.
Waaw, place Mame Ndiaye, wax nga dëgg de, dañuy ragal.
Moo tax sànq ma def benn vidéo ni ko maam mun ma naa ma ne ko wàññil sa wax ci. Léeg-léeg nga wax ba dugal sa bopp, waaye léeg-léeg nga wax ba dugal ñoo xamante ni peut-être sax police dina déglu say wax pour def leen suspect.
Dëgg la.
Parce que nag trop de communication, chaque jour dama koy wax, tii la communication na wàññi wax ci. Gis nga tey maam bi may xëyee dégg ñu ne dañoo jàpp ki nga xamante ne moom mooy Dabakh di employé am. Live bi yëpp ñu ngi doon xaar ba xam maam bu live la lay wax. Mais man maa ngi ko doon séntu ba live maam Ndiaye ñëwee tak. Ni sama ni maanaam événement maa ngi wàcc événement Korité bi, sama bagage ak nangam ak nangam bële fa lëlee.
Bële fa lële.
Maanaam focus ci jobam quoi, donte sax am na lu ko metti intérieurement ci biir xolam. Mais mu focus. Parce que tey waa TFM bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, da ngaa génn kenn ci Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak nangam ak nangam naan noo ki ñu jàpp sekk, c'est-à-dire.
Suñu élément la.
Banquier bi ñuy jàpp, da ngaa gis kenn ci directeur banquier naan suñu banquier nangam nangam, RTS kañ fa jàpp nangam ak nangam ak nangam, keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la.
Te ñu ngi job seen job parce que ñoom entre taxawaay entreprise lañ taxawee. Yow nee nga entreprise nga yor, ginnaaw bi nga xamante ni loolu dal na sa kaw, li nga waroon a def mooy génn taal sa live, teg say gam, teg say kii, gars yi naan waa kii moom waxu ci nangam ak nangam nangam, nga njuuy Sénégalais yi. Léegi loolu équation la leen di def.
Dëgg la.
Waaye tey boo ñëwee talaat sa live, amaana cas bi bu ko cinq personnes xamoon, 1000 personnes yëpp sa live lañ koy xamaatee, parce que yaa ñëw teg ko ci penc mi. Maanaam yow yaa ñëw gën leen a weer.
Dëgg la.
Cas bi day gën a aggravé wu. Léegi nga gën a indi naan non, c'est que c'est-à-dire li nga waroon a def mooy conseil bi nga ko waroon a def mooy bi nga taalee fi live rek, li nga waroon njëkk a def rek, donte mett na, xam nga ni mett na. Sénégalais yaa ngi asaan, gars yi ngi wax sa kaw, mais yow ñëwal rek focus sa jàpp rek job dem.
Focus ci liggéeyam.
Waaw. Parce que li am am na ba pare, police kenn du ko jàngal liggéeyam.
Dëgg la.
Yow mënoo wax a wax a wax a wax a wax, mënoo influent ba gendarmerie jël booy ba leen ndax sa wax.
Dëgg la.
Kon li nga xamante ne am na ba pare te jàpp nañ ne xam nga def, bàyyi la ci des ci loxoy Yàlla te focus sa job nag.
Dëgg la.
Mais bu fekkee luñ ni maam rek nga génn tontu. Billaahi wallaahi, di nga dem a dem ba dootoo talate sa gaam bi te dinañ yàqu. Diw boo defar, boo moytul fa lay mujjee nëpp. Wala nga mujj di ami problème, nga koy jaay kenn mu diwoo ko, der ba commencé teggeeku ndax dat ba daa commencé jeex. Benn problème dina ci fekk. Kon li mu war a def mooy mu jéem a xam ne kaa bu am du kaa am nag focus. Mais bu fekkee lu ñëw mu ni tudduñ ci maam damaa war a wax. Barke Yàlla, chaque jour dina tontu, ndax chaque jour xale mu ndaw génn dóor ko bant mu tontu.
Mu tontu.
Te nag su moytu dina laal business am de.
Affaire yi.
Waaw.
Yow kon jàpp nga ni communication bu mu génn wax noonu rek mën na ko indi
Surtout ñii nii. Lii ma gis seen bind ko nii ah.
Mën na yàq business bi.
Soo moytul du ma ni ñi ñaanu ma ko Yàlla de, waaye ba moytul ñi fay jëndee dootu ba dinañ daw de.
Ndax ci daa gañ fa digg.
Waaw.
Ah, nga dëgg.
Ah.
Mën a tudd.
Kër gu ami bukki.
Waaw.
Nga ni ginaar demal jël ma fa kii pepp.
Waaw, ndawal.
Ndawal wala pepp.
Waaw.
Ah, ginaar gi nag wax dëgg fa Yàlla nag bu la xoolee xool nag danaa nag maa bañ nag.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Fu mu doon fréquenté fee.
Waaw.
Nangam nangam nga ne ko dawal. Ah, yow tamit nag moo tax man ne mën na laal business kon du kenn yéenewu ko. Maam na wàññi wax ji te focus ci joobam te xam ni moom nee na cadre la, na yem taxawaayu cadre.
Taxawaay professionnel.
Waaw, na taxaw taxawaayu professionnel. Waaye daal en tout cas moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi rafetlu liggéeyu gendarmerie bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, gendarmerie Kër Massar moo.
Ah, ñii lu ñu révélé nii, lii challenge la.
Ah, seen Seen koor ren ji daa mel dina nangu.
bépp brigade. Non, challenge xam nga tax ma la challenge la mooy. Imagine toi ñii yor feebar bi ba pare di wéy ak moom ci biir réew mi.
Waaw, loolu moom, loolu ñaata fi gënu ko rëy loolu moom.
Nga xëy suba mu kenn Ci ñoom doxaanu ab benn coro, xëy suba bakku.
Waaw, ko dëgg de. Hey.
Kooku dox ba ñëw ci yow, nga dox ko bëgganteeg moom.
Waaw.
Nga takk ko wala sax avant ngoy tax comme ngi ni ko gars yi di defee rek, xam nga. Nga kii ak moom mu wàll la.
Mu wàll, waaw.
Wala kenn ci ñoom demoon ci benn warkatu tëndeuse. Ah.
Mu war ko dagg.
Mu war ko dagg ko. Bi mu ko daggee, yaa ngi comprendre, yow nga dem fa wat fa sa yoon nekku ca.
Waaw, am nga ko de.
Maanaam léegi dëkk bi, est-ce que xam nga ne budget sida moo gën a métti ci état?
Waaw.
Man gars yi dañoo yaakaar bi sida noonu nit jàll na nangam nangam, après day métti ci état de.
Day métti kay.
Parce que garab yi da leen koy offrir.
Waaw.
Te garab yi ay millions la wala ay milliards yoo xamante ne ko war di ko dugal ci dëkk bi.
Waaw.
Te loolu budget la boo xamante ne loolu après day bu yàggee tamit nag day bokk ci économie réew mi, day laal état.
Day laal état moom.
Moo tax la état il faut que mu teel a couper góom bi, maanaam il faut que mu teel ko couper balaa muy law, sinon bu lawee problème lay doon ci moom. Maanaam dootuñu talati réew mi, mais sida bi la ñuy tal ba nga xamante ne mujj gi après Crise day am.
Crise day am foofu. Waaw, crise malade day am de moom boobaa yaay.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais vraiment képp koo xamante ni daal saa yi jàpp nga ni takk nga ci, dawal nga def dépistage.
Waaw.
Waaw.
Jot na de, comme la ngay wax, ñu def dépistage général.
Non, jot na.
Ah, jot naa tiit ndax moom heure boo xëyee gis ñu jàpp kenn.
Non, dépistage général jot na. Te li gën a doy waar sax mooy léegi sax daa wóorutul.
Te nii day law.
Parce que maam li mu waxee nee na moom nan la mën a fréquenter ak ñii.
Te xamul.
Te xamul ñii feebar ne. Zal Mbaye mosu ko wax dara, mosul xam ne Zal Mbaye daa amee feebar bii di sida.
Waaw.
Mosu ko wax naa def ndox. Tey nga xëy ñu ni cëpp ni la da baax ma nga xamante ne chaque jour ma nga sa live ba moom da koo amee.
Waaw.
Maam mi baa bu tëddee dina nelaw.
Moo ma jaaxal.
Ah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla de, nit ku baax nga de, wax dëgg fa Yàlla. Waaye lenn képp moo la yàq.
Wax.
Wax ci. Waaye suñ borom daal xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla moom. Bu la dimbali woon moom nga encadré wu tuuti. Non maam.
Ba du dépassé.
Tubaar non, tubaarkàlla.
Est-ce que kon jàppul maam mu wut koo xamante ni ko professionnel la, teg ko ci wetam, maam mu koy gérer communication, di ko gérer li nga xam ne moom la war a doxee?
Mais tey.
Parce que mën na bañ a comprendre quoi, moom dafa jàpp ni wax mooy indi lépp quoi moom foofu.
Non, wax mooy indi lépp, waaye wax mooy yàq lépp. Mën na ne. Maanaam communication dafa am fu ñu ko war a defee pendant, avant et après. Mam boo xoolee ay communication yëpp, yaa ngi comprendre. Il est que mu bàyyi ba après. Mais da koy defee pendant.
Ah, comprendre na.
Maanaam dara day am rek.
Mu wax.
Mu jug wax ci tàng-tàng boobu loolee am. Mu wax ko.
Mooy ñi xamul woon da leen di xamal.
Waaw. Léegi benn bi si njëkk mooy ki xamul woon di nga ko xamal. Ñaar, sooy wax doo waxee ak xel mu dal.
Waaw, mu dëgg.
Doo waxee conscience tranquille. Xol ngay waxee, te xol boo ko dee waxee di nga wax ba wax loo xamante ne waru ko woon.
Da lay dugal de moom, da lay wax boo xam ne dugal de tey.
Léegi nag foofu nag bu fekkoon ni maam tey amoon na ñu mu war di laaj. Exemple tey koo xamante ne bu naree def benn communication, dara am na. Mu nar a def communication, ah diw man ne damaa bëgg a def sortie, fekk kooku professionnel la ci communication, mu ne ko ah non non maam, période bi du période wax.
Waaw.
Mu ne ko ah nu muy def? Mu ne ko non, bul wax. Nu may def? Mu ne ko non, boo xëyee taal sa live, parce que Sénégal yëpp ñu ngi xaar nga wax ay cas. Sénégal yëpp ñu ngi xaar nga wax ci cas bi, bul wax ci cas boobu noonu, fëlal feneen. Ñëwal taxé diw samp njaay. Commentaire ngay dégg ñu naan waaye sa cas bi sa élément ba dem police nangam ak nangam, fa fëkk sëgg ci njaay mi rek. Bu demee demee bële fa bële fa bële fa, xam ne lépp nag, donte di koy met dem, xam ne lépp. Bu demee nag ba nga xamante ne nag lépp nag jeex na, comprendre nga. Lu mu ci bëgg a leeral mën na ko leeral pàcc par pàcc, di ko dugal di ko génne, di ko dugal di ko génne, ba lu mu bëgg a wax dina ko mën a wax.
Dëgg la.
Mais maam day yeewu rek, kaa am rek mu nekk ca kaaw.
Alors de am na.
Te bu amoon communication bu baax moom, donte nag jàpp ne na communication bu baax na, kenn bañulu ko, mais léeg-léeg communication yu bari boo xoolee moom la ñuy dagg ci TikTok bi. Mu ci def ay erreur. Kon man li ma koy conseillé mooy nit ku baax la, da ngaa liggéey ba egsi fii nii. Jigéen joo xamante ne ba muy metti kenn waxu la. Jigéen boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bi ngay fanaan ci suufu mbaar yi.
Taabul yi.
Taabul yi di jaay. Kenn fekkewu ko. Comprendre nga, bi ngay liggéey di góorgóorlu kenn jàppale wu la, buñ demee ba suñu borom dimbali la, sàmmal loolu. Li ma koy conseillé mooy nit ku baax la, na góorgóorlu te wàññi communication bi, ndax fuñ koy xaar bu fekkee duñ ko fa gis, bu yàggee léegi mu am ndam. Waaye bu fekkee lu jot mu génn rek.
Mën na ko jur li nga xamante ne moom mooy ay jàngoro.
Mën na ko indi ay jàngoro, parce que dañ ko xool ci cas de Pape Cheikh Diallo bi nga xam ni bi ñëpp acharné ci ki nga xam ni moo di Bouba Ndour pour mu génn wax. Période boobu yëpp waxu si.
Non, boobu waxul.
Dafa bàyyi ba ñëpp wax. Bàyyi ba mu dal. Mu ñëw génn ci wax ci lim ciy wax.
Waxul.
Daal di bàyyi.
Non.
Kon.
Période bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, ñu baar émission bi jàkkaarloo. Bouba Ndour rek la gars yi doon suggéré.
Dëgg la.
Maanaam période bi nga xamante ne jàpp nañu Pape Cheikh Diallo, ñëpp ñu ngi doon xaar réaction Bouba Ndour, réaction Bouba Ndour, réaction Bouba Ndour. Mais Bouba Ndour dafa xam communication, moo tax bi mu ñëwee daf ci wax ni mu ciy waxee: man du ma promouvoir góor jigéen. Xaw ma góor jigéen, suñu diine bëggul góor jigéen, te du ma ànd ak góor jigéen. Point final.
Point final.
Loo koy waxal foofu? Mais li mu wax mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Pape Cheikh Diallo sax bu génnee sax du ko mere ci loolu, parce que xam ne li mu wax ne mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Mame Ndiaye Savon, su ma génnee, man du ma promouvoir góor jigéen, du ma ànd ak góor jigéen, su ma diine bëggul góor jigéen, lu ci yoon digal ma def, parce que loolu la su ma diine wax. Point final. Gàmbaa ngi nii, ñëw leen nangam ak nangam. Àggale problème.
Pare pare ca.
Jeex na puus foofu yëpp.
Nga dëgg de.
Bu gaa yi dagg li ñuy wax mooy maanaam sénégalais yi du ñu acharné wu, du may sénégalais li ñu acharné woo ci kaw.
Li ñuy wax si moom.
Parce que li tax lu leen ko may mooy ñu ngi doon xaar mu naan noonu da baax di fii la doon añee, fii la doon réere, moo doon nekk sama wet, maa ko fatoon, nangam nangam, yaa ngay aggravé.
Ba wax ba maamam muy ci bal boolam.
Waaw, ñoo doon bokk même bool bu ñu ne nangam ak nangam ñooy def. Yow après da ngay aggravé coow li.
Ah, dëgg la de.
Génn nga dem nga ba mënatoo téye sa bopp, yaa ngi def live. Ah, man kat wax dëgg fa Yàlla doomu jullit laa. Sama diine may ma ma promouvoir góor jigéen.
Dëgg la de.
Du ma ànd ak góor jigéen, xaw ma góor jigéen, bëgguma góor jigéen, te kuy góor jigéen bu mu ànd ak man. Lii mënuma ko nangu ndax sama diine nangu ko. Kum doon nag lu ci yoon digal ma jël. Point final.
Jàpp ñaamaram.
Wóoyale sa job. Coow li jeex.
Waaw.
Sénégalais dañuy xam ne li nga wax mooy dëgg. Mënuñu ci dara, ñu ànd ceeg yow nga àggale sa business. Waaye nangam ak nangam, yow mënoo fréquenter da baax, fréquenter da baax ni mënu laa jege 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 ba Pape Cheikh Diallo ni ko kay jege ji amul. Kon na wàññi communication yi daal pour man vraiment wax dëgg fa Yàlla. Te xam ne mën na góorgóorlu, waaye acharnement yi bari moom moo koy indil boppam, parce que moom mooy may li tax gars yi di live ci kawam.
Kon dégg ngeen ko comme ni ñu koy daal di expliquer, comme waxtu wi léegi mu xaaj ci jeex, moom nga daal di tàggatoo rek ak ci daal ci joxaale quelques conseils rek ba suba ak jàmm.
Ah, mais comme d'habitude ni ñu koy faral defee rek, chaque jour ñu indi leen benn 8 minutes wala benn 10 minutes rek boo xamante ne ci waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi. Ah, ñu partagé ko ak yéen saa su ne comme ni ñu koy faral defee rek. Di leen jaajëfal, di leen wax ne wéy leen di abonné ci page bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus. Wax dëgg fa Yàlla ñu koy àndandoo ak yéen comme ni ngeen koy faral di gisee, ndax ñu nag yéen peut-être ñoo far, waaye réew la boo xamante ne comme ni ko gars yi di waxee, bëgguñu góor jigéen tey du réewum góor jigéen. Yaa ngi comprendre, rawatina jàngoro di jàngoro sida, feebaru sida, nañ ñu ci dimbali te xam ni wax dëgg fa Yàlla nag doy na doy na. Di jaajëfal képp ku ñu suivre, di leen jox nag daje ba yoon suba incha Allah.
Ati mi ngi noonu, di leen jox di daje ba suba incha Allah ci yeneen i waxtaan ak ci yeneen i leeral, comme ni ñu ko defee à chaque fois bu ñu ndogoo ba pare les 8 minutes de Cinevox Plus, ñu ànd ci ki nga xam ne moo di moom mu indi ci ay leeral. Ati di leen jox di daje ba suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf.